Moo tax ñu dema dem ba buñ gisee ñi yore nguurug àdduna gi nekkan ñu ñàkk solo te teewul rekk mel ne kon ñoo yilif ñu baax ñi, dañ cey gise ne xikma la bu bàyyikoo ci Yàlla, mooy Yàlla daa bëgg a wane àdduna nu mu ñàkke solo ba ña gën a suufe lay jël jox leen mbir yi ñu yore ko di doxal, te ña tekkee tekk ñoom nekk ci seen suuf.
Ñoom dañoo seetlu naka jekk àdduna ña gën a suufe rek la yàllay teg nguur ga, mel ne ñoo cay def ko dindi. Ndax Namrood moomee nga xam ne moo tase woon nag yonante Yàlla Ibrahim alayhi salaam, nee nañu ba ko yaayam juree da ko waccoon ca àll ba rek noona, am tene mu jigéen moo ñëwoon di ko nàmpal, ba loola andi turu Namrood ji. Moo xam daañu tomb Namrood mbaa duñ ko tomb, waaye nee nañu an namiratu tene bu jigéen ba ko doon nàmpal moo andi tur woowu. Firxawna bii nga xam ne ku siiw la ci Firxawna yi te doon woote ak Yàlla ne ana rabbukumul a'la, maay seen buur bi gën a kawe. Nee nañ am na jamono yoo xam ne ay xaal ak lujum rek la daa jaay, te gis nga Yàlla yëkkati ko ba mujj di buur, di àgg ci wax ne moom mooy Yàlla. Wax ne ni sax ku gàtt la woon ba gàttaay ba yéeme, sikkim ba nag moom daa gudd na gudd ba di buubu ci kaw jumbax bi.
Bu ñu nee.